Xaalis bu toll noonu, est-ce que ci ñoom rek la dellu?
Nafi, xam nga Sénégal buñ ko yemale sax ci paiement bourse wala retard de salaire. Mais c'est le Sénégal qui souffre.
Pour ne citer que ça.
C'est la population sénégalaise qui souffre. Le Sénégalais lambda est fatigué. Nga bëgg ci teg nag di jël ay bourse étudiant di ko tardeel. Bourse du luxe. C'est un droit boo xam ne étudiant bi daf ko am. Bourse investissement la dans l'avenir d'un pays. Loolu dafa war. Xam nga boobu ba tey ñu ngi alerter sur les salaires. Xam nga ne woon nañ leen amaan na bu ñu accès 2026 fay salaire, waxuma retard, si retard la ñu toll, mooy dinañ dem ba dootuñu ko fayati sax nag. Et su boobaa nag ce sera la catastrophe. Te loolu yàgg nañ di ci wax et loolu jàpp naa ne soreetul sax, mi ngi nii suñu kanam. C'est un avenir très proche boo xamante si bii dinañ ko dund. Xaalis bi nag fi muy dugg, je pense que Ahmed cof na ko, ñu ngi koy gis bu baax. Les images parlent d'elles-mêmes. Cortège yi, oto yi, voiture de luxe yi, sañse gi, seeni salaire dañ koy percevoir à temps.
Ay sañsekat lañ moom.
Seeni salaire c'est des millions, mais dañ koy percevoir à temps. Du am retard. Le train de vie de l'État, rapport d'exécution budgétaire bu ci génn rek, investissement ba gën a bëri ba koy précédé. Loolu rek ça explique fan la xaalis bi di dem. Kon loolu je pense que ce n'est plus une question boo xam ne sénégalais yi dañ koy poser wu. Mais ça fait mal nga def sa discours politique, am loo jaay askanu Sénégal, askanu Sénégal boobu en retour jël la, wóolu la, jël leen teg leen fi. Li ngeen waroon def mooy don de soi pour la patrie bi ngeen jaayoon askan wi, ngeen doxal ko. Je pense que bu ñu ko doxaloon, réew mi jafe-jafe yi ñuy dund duñ ko dund. Parce que seeni salaire danañ ko wàññi. Fii la fi l'homme taxaw ne salaire yi dépassé wul 4 millions. Tey jii dégg nañ fi directeur général barki Dembo Ndiaye, on nous parle de 5 millions 600 mille de son salaire, ci li nga xam ne mooy salaire am, ak ñi nga xam ne ñoo ko ëpp salaire. Kon nag salaire yi ci gouvernement bi, salaire yu DG yi ak ministres yi, salaire yu jéggi dayoo la ñu am. Te dañu koy fayeeku à temps. Pendant ce temps askan wi nga xam ne ñoo sonnoon, ñoo leen xeexal, sukuraat nañ ba fi mu ne nii décédé rek moo ñu desee.
Ñu ngi agoniser.
Le Sénégalais bi nga xamante ni bii dafa daan suturlu, tey jii amatul lu mu suturloo. Waa léegi sa kooku nag salaire am bi nga xam ne moom la liggéey yaakaar ko weer wu dee war ci subvenir ay besoin wam, ay besoin njabootam, nga bëgg ko ko xañ nag.
Boo ko joxul da koy yëg.
Léegi loolu kes lan lay nirool? Est-ce que ñii jëluñu réew mi nag pour ne suuxal gaal gi nag? Wax dëgg Yàlla nag, est-ce que du loolu moo leen yëkkati? Est-ce que réellement dañoo bëgg réew mi?
Gaal gi soxla.
Est-ce que réellement c'est des patriotes comme ni ñu dàkkentale seen bopp? Vraiment lii nag ku ko waxul joxoñ ko. Xaalis bi nag moom bu ma laajati fu muy dugg, ndax gis nañ ko, xam nañ fu muy dugg. Les images parlent d'elles-mêmes. Koo ci gis mu ngi guux ay lexam, ginaar yi macha Allah ñu ngi koy njoy.
Daam moom xaalis bi feeñ na si moom.
On nous dit ay restaurant, ay toggukat ñu koy fay un million.
Daam Mbodj moom gis naa mu jël ay 10 kilos sax.
Kon ce qui veut dire que xaalis bi am na fu muy dugg.
Dame Mbodj, waaw.
Ñoom ñu ngi dund.
Feeñ na ci daam.
Ñu ngi nguuru.
Feeñ na ci daam de.
Daam ak ña ca desa yam.
Feeñ na ci daam.
Ñu ngi nguuru. Ku ci jug ay oto topp la nga convoi di dawal oto yoo xam ne génnagul sax nag série. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi nguuru et ñu ngi dund. Ah waaw, baax na nag lii Sénégal moom ñàkkul ne dañoo dëgg liggéeyu jàmbur rek.
Mais, Mamadou, man Mënuma Mamadou peut-être gëm ni vraiment tout cet argent amassé, parce qu'il faut dire qu'on a fait énormément de prêts weer yi ñu génn ci sous-région bi, levée de fonds entre autres. Mënuma gëm ni rek ci primature ak ci présidence xëy na fa la yem. Fan yële yaa ngi ma waxoon lu ma jàpp sama xel, effet spring, koppar yi est-ce que dentuñu ko fenn ba 2029 ñu génnee ko? Parce qu'il faut dire vraiment que Waaw Mamadou, vraiment.
Foofu waxoon na ko fi.
Lenn de dinaa la ko wax moom.
Ane xaalis bi?
1700 nee nañ 79 milliards nee nañ leb nañ ko.
Oui, tout de même.
Mais xam nga xaalis boobu fan la dugg? Fay nañ ci bor, fay ci salaire.
Mu jeex.
Ak seen bagar bakar fekko effectivement seeni privilège ak seeni nangam ak nangam. Mais lenn dinaa la ko wax fii, gis nga situation bi bu continuer.
Banqueroute la ñuy def de.
Avril réew mi moom du ñu fay ko.
Baax na.
Dama bëgg nga déglu ma de, dama ne la lii nii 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 bu continuer, avril réew mi du ñu fay ko. Te nag réew mi moom bu ñu fayekul moom musiba dina am moom.
Mais leb di fay bi mi ngi marché peut-être que.
Waaw, leb di fay mi ngi marché, mais fii di fi ngeen di jëm yéen da ngeen war a fay double. Loolooy problème bi. Yéen da ngeen di fay benn am problème, léegi boo leen waree fay double war a fay salaire, fan ngeen jëm? Parce que bor yooyu ngeen di fay moo leen di mën a may ngeen am yeneen i bor. Waaye léegi mais yéen créé woo leen léegi lu leen di mën a may ngeen amortir justement ces créances là, parce que liggéeyoo leen, takki rajo ak wër képp nañ fi nekkee. Loolooy problème. Réew mi nërmeelu na économiquement, dara nekkatu fi.
Waaye léegi yéen nan ngeen bëgg a nekk continuer di fay? Macky da doon liggéey, di leb, di liggéey, créer richesse au moins. Nit ñi di ci gis seen bopp, marché di daw, ku ci nekk gis ci boppam. Marché amut. Secteur privé national bi, non seulement joxuñu leen liggéey, fayuñu leen seen bor. Waaye ñooñu fan ngeen bëgg ñu dem?
Tey liir naa ne enseignants yi moom tàmbali na noonu daw Conakry.
Non, enseigne, ah, mais
Fuite de cerveau.
59 enseignants.
Dem nañ de.
Da ba pare, est-ce que xam nga profil yi ñan la? Yow xam nga ñi dem ñan la?
Ay enseignants Chercheurs.
Ay crack laa dégg de.
Justement, c'est pour te dire que la Guinée mi ngi préparé moom pour raw Sénégal moom. Parce que ñoom ñu mu jëlee fii nii moom yóbbu leen ca dëkkam, ñooñu moom bu ñu fa toogee concentré wu fa un an, 2 ans, dinañ wax ne moom seen Guinée moom léegi raw na Sénégal. Et fa lañ jëm.
Bu mbul bañee làmbaay nangu kay.
Oui, justement, parce que aussi on est trop dans la politique. Nga jël un ministre koo xam te ne kii département ba nga ko jox xamu ci dara dara dara. Pourquoi? Parce que politique la. Lan moo ko waral? Parce que Pastef la képp, amul leneen. Mais ñi nga xam ne ay borom xam-xam nañ te am fulla am fayda, xam na ne ñii ci politique képp nañ nekk, mais ñooñu dañuy dem feneen. Loolu moom mooy dëgg aussi. Parce que munoo am say compétences yéene ko sa réew, mais sa réew en partie moom ci ca bopp bëggu la jox cër bi nga yelloo. Mais noo leen def? Combien de Sénégalais ñi ngi à l'étranger bëgg a ñëw sax investir au Sénégal, mais dañoo am problème. Parce que pour nga mën a am kii bi, pour nga mën a jot ci autorité yi sax, pour mën a def
C'est tout un problème, l'accessibilité.
Oui, da ngay ñëw fii indi say projet yu dul jeex, mais problème la. Doo xam fan nga ko war a mën a réaliser, kan ngay waxal. Boo ñëwee ñu jël projet ba, waa projet bu intéressant la, teg na leen seen xarit bu ñëwee jógee fële na le, waaw moom kat ñu jël ñu jox ko moom mu dem dérouler. Ñaata médecin tey, fuite de cerveau boobu ci médecin yi la tàmbalee. Ñaata médecin ñoo dem monnayer seen savoir aux États-Unis, en France, un peu partout dans le monde? Pourquoi? Parce que xam nañ ne Sénégal politique moo fi nekk te moo ñuy tardel. Or tey jii nii on avait pratiquement tellement de sommités yu ñu mënoon a may en matière de santé, en matière de leneen ak leneen. Heure bii romb nañu gaañi. Mais malheureusement li ci xew kenn comprendre. Léegi nag loolu moom mooy indi jafe-jafe yi ñuy dund. On met jël ay politique teg leen ci ay à la tête de société yoo xamante ni société amaluñu au finish benn njëriñ. Léegi nag la muy jur lii la: boo leen demee ba ci biir di ngeen di am problème pour ay fay. Léegi nag boo demee ba ca kanam nag moom fayeeku moom dootul amati. Ku yeboo nag moom teel a waajal sa bopp moom.
Xam ne doo avril doo laal.
Moom boo doon jënd moom di doxe dépense par jour bi, yeboo nga dem jënd sa ceeb ak sa dëwlin ak ñoom seen te gàddu te Di nga gis Doom ju kurpañ yaayam ne ko damaa bëgg a lekk.
Ut seko. commencé sakkanal.
Momo de newoon na ku yor sa 1000 francs ci 2026 bii ñu jëm, na nga ko yaxanal.
Na jëwriñ wax ba pare ma dégg.
Ah.
Fu mu wax.
Mu yób foog mu yóbbaale.
Dafa am benn waay. Day def prêt ak salaire am yëpp kenn du ko gis. Amet waa ji.
Yàlla baax na.
Prêt bu mu def kenn du ko gis. Salaire bu mu am kenn du ko gis. Biñ ko laajee fan ngay def sa xaalis, mooy question bi nga posé, dañu tol ak kew laa ko jëndee.
Xanaa yaramam neexul woon.
Tol ak kew laa ko jëndee. Ñu ne ko lu tax? Mu ni soxna yi ma nekk yi am si yi ma am yëpp dañuy jafte.
Waaw.
Moo tax sama xaalis lu ma am rek kew ak tol laa ko jëndee. Moo tax fi ñuy xalaat gis xaalisam duñ ko fa fekk. Loolu nag day andi lii moom moo dégg nga.
Dégg naa la, waaye ñeneen ñi dégguñ la de.
Waaw, dégguñu ma. Waaw, yaa ngi dégg. Loolu nag day andi.
Dégg naa la bu baax a baax.
Loolu nag day andi ñun nag dañu si am part de responsable, ñun plateau bi.
Maanaam waa ji am na lu ko doy sëkk ak barke.
Waaw, ñun plateau bi dañu si am part de responsable boo xam ne bëri na loo xam ne ñun ñoo ko tontul, ñun ñoo daan tontul état bi. Fu xaalis bi jëm rek ñun ñëpp ñu àndoon ne dañuy fay salaire yi. Tey ñi ñuy fay salaire yi tey ñoo génn, ñun jotul mosu ñoo jot xaalis. Ñun la, ñun foofu gars yi ñun la ñu weddi, weddiwuñu état bi. Heure boo toogee fii rek ni waa fi ñuy leb lu ñu koy jëme Fofana daan ni ñëw ñuy fay salaire yi, keneen daan ni dañuy, ñun ñëpp ñu àndandoo dañuy fay salaire yi. Léegi nag ñi ñu doon fay salaire yi ñoo génn ñu fayuñu salaire yi.
Moo tax ma naan ani xaalis bi.
Kon léegi nag xaalis ba dematul ci salaire yi.
Xaalis bi takkee dañ ko ay jabar.
Ñaareel bi.
Ci boole war a jënd ak kew nag après.
Ak tol.
Lii des du bari de.
Ak ay xar yuñ tuddee.
Waaw.
Dégg nga.
Frais hôpital yi.
Léegi nag.
Budget la de.
Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci bitim réew di laaj seeni bourse. Waxoon naa ni talaguñu ñi nekk ci réew mi, jotaguñu ñoom seeni bourse ba ñuy liggéente ñi nekk ci bitim réew.
Ah, c'est vrai, ku fayul fii moom doo
Ku fayul fii doo fay.